Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi far na jur couvre-flamme ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkku la Sénégal. Dogal bi njiit réew mi jël jëm ci état d'urgence gu ànd ak couvre-feu, waa Ndakaaru wane nañu biig ne àndunu ci. Manifester gu rëy la ñu gis ca Médina, gis ko ca Ñaari Tali, gis ko ca Grand Yoff, gis ko ca Pikine ak ca Parcelles Assainies. Ca police bu ginnaaw raay, ay ndaw ñoo fa demoon songi ko. Vox Populi nañu kaawo ak fitna la ñu dund démb ci guddi ci Ndakaaru. Quartier yu bari ci dëkk bi ay sànnantey doj ak joorantey lacrymogène moo fa amoon. Fii ci Ndakaaru it, baram wata yu bari ci Ndakaaru daanaka ci kaw tali bi la ñu yenn ndax embouteillage bu jéggi dayo. Ku ci nekk bëgg a ñibbi këram laata couvre-feu bi di tàmbali. L'Observateur nañu état bi ak état d'urgence am, mbedd mi ak couvre-feu am, intifada gu rëy. L'Observateur nee nañu moom la ñu dund biig ci mbeddi Ndakaaru yi. Ministre intérieur Antoine Félix Diome dafa mujjoon wàcc ci terrain bi ngir gisal boppam situation bi. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne décret bi président jëloon jëm ci teg ci réew mi état d'urgence bu ànd ak couvre-feu, décret présidentiel boobee mbedd mi xotti na ko tareet. Bëgguñu ko, ànduñu ci, te it wane nañu ko. Sawara wuy jax-jaxi ak dëkk bu salfaño, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku Les Échos. Ay pneu yu ñu taal ca Ñaari Tali, ca Médina, ca Grand Yoff, ca HLM, ca Yoff ak ca Pikine ak ca Guédiawaye. Journal bi loolee la xëye ba tegal ñu ci ne bari na ay transporteurs yoo xam ne waxtu couvre-feu yi dale na bett. Moo tax bi ñu ñëwee ba yegg si jam ñaajo, heure bi jot, dañoo gaare seeni wata ndànk fanaan ca biir. Takk der it sonn nañu lool ci guddi couvre-feu gu njëkk gi démb, ne fay ay sawara, dindi ay barrage yu nekk ci yoon wi ak di doo dàq ak manifester yi. Daanaka ci loolee la ñu fanaan. Police bu ginnaaw raay moom nee nañu dañu ko song ba am na lu ñu fa yàq. La Tribune nañu ci xët bu njëkk corona émeute moom la ñu dund démb ci Ndakaaru. Ndaw ñi taal nañu dëkk bi, jàmmaarloog takk der yi doon dóor dàqe ak ñoom. Lii Quotidien nañu Macky Sall la ñu doon tontu ci dogal bi mu jël ngir xeex mbas mi. Soleil national mel ne ku naan ñu kon de njaw des naw xam bi, ndax démb ci àllarba ji bi ñuy amal ndajam conseil des ministres, président de la République Macky Sall sant na gaañam yi ngir ñu fexe ba misir yi ñu teg ñëpp tege ci. Nee na leen it muy ci ministère yi di ci structure publique yi, nañu fexe ba jële fa lépp luy de rassemblement bu méngawul ak mesures yi. Avocat bi di maître Aladji Diouf ni ñu ci lii Quotidien Macky Sall mi bëgg nit ñi tege ci yoon moo njëkk a jàddu yoon, ndax li mu def tegu ko fenn. Corona bi munta nekk ci réew mi yépp ñu tànn Ndakaaru ak Kees naan ñoom la ñuy couvre-feu. Libération xëy ñu yeggee li nekk ci modification loi bi jëm ci wàllu état d'urgence ak état de siège. Nee nañu Macky Sall nee na nip téye pouvoir yépp, am na sañ-sañu décréter couvre-feu ci réew mi te du soxla ab état d'urgence. Bu ko neexeet mën naa jël dogalu wàññi déplacement yi ci diiru benn weer boo xam ne mën na koo renouveler benn yoon. Sañ-sañ yooyee ko loi bi jox, mën naa sant ministre intérieur mu doxal ko ba beneen ministre bu yëf yi soxal, wala gouverneur yi wala préfet yi. Le Quotidien nañu l'heure est grave gi ñuy wax, ku xool bakkan yi mbas mi jël xam ne lu wér la. Xëy na ci Ndakaaru ak ca Kees fa la yëf yi ëppe, waaye du foofee rek, ne muy ca Jurbel, di ca Ndar, ca Sigicoor ak ca Kaolack, feebar baa nga fay def lu dara jarul. Ñu jaare fa jàll ci Source A mi ñu xamal ne diggante Macky Sall ak maître Moussa Diop diggante ba neexatul. Ubbil yéenekaay bi. Moom maître Moussa Diop, ginnaaw bu ko président Macky Sall tëbalee ca bopp Dakar Dem Dikk, indemnité di ndàmpaay yi ñu warloo ak moom dañu ko tëyee, bloqué ko. Bëgg ndawal ko mu tax a fekk ñay nga di ko galgal, doo am yàpp, doo am jàmm. Waa ji di M Fall daanaka looloo ko dal. M Fall, L'Observateur ne nañu ab agresseur la, àndoon ak ko gangam, yore seeni scooter di wër di agressé ba yem ci ay gendarme GIGN yu séwilu ca boori aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu bëggoon leen a agressé, waaye waa ji di M Fall, L'Observateur ne nañu hôpital la mujje ak tànk bu ñu dagg.